Ñoo ngi fii tey ci Liberté 6, ñëw seet si nag turfiste bu mag waaye éleveur bu mag, ñu di ko wax Lamine Diop. Bu coow baree du moom, waaye bu jëf réyee mooma. Ñu ñëw nag ànd ak seen Gallo WhatsApp ak seen Gallo TV, waaye ànd it ak li nga xam ne mooy la RTS. Ñu ñëw nag waxtaan seeg moom ci ñaari wax. Bi ñuy jëkkee nag mooy li nga xam ne mooy coow li nga xam ne moo rëmbe Sénégal ak àdduna bi, muy li nga xam ne nii mooy bés bu mag bi nga xam ne nii Welcome Events woote na ko, te moom mu nekk ca, moom mu am ci action, nekk ca membre, di kenn ci Papis Niang, waaye nekk kenn ci réew mi. Loolu moo tax tey yooyu ma dajale yépp daje ci moom, ñu ñëw seet si ko, laaj ko mbir moomu fan lañ ci toll ñoom, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñu koy organiser la, fan lañ ci toll ak nan la ko jàngate ak gan yi ak course bi lan la war a mën a indil Sénégal. Lan moo tax ñu laxas ca Waly it ba nit ñëpp mën a gis Waly pour mën a gisaale course. Loolu dana bokk ci li nga xam ne mooy tax ñu gën a mën a jaay pomi ba kenn ku nekk am ci cofeel. Comme mbubb nag boroom du toog ñu di ko natt ci keneen. Lamine, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Diawara, ñu ngi lay fay, di nuyu say téléspectateurs yëpp, di nuyu mbokku turfistes yi, di nuyu mbokku éleveurs yi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal càmm gi. Di kontaan aussi ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ñu vraiment pour que dugal ñu ñu waxtaan xëj na ci li nga xam ne mooy événement bi nekk ci sunu kanam, te sunu xarit, sunu doomu ndey, sunu lépp muy Papis Niang organiser ko, ñu ànd vraiment ak moom fas yéene ko taxawle, jàppale ko ci bësam. Ndax dama jàpp ne man képp kuy œuvrer ci élevage rek man ngay jàppale, ndax Yàllaa ngi dogal kenn ku ci nekk ci àdduna dafa am luy sa passion. Man Yàlla dafa dogal sama passion, sama bëgg-bëgg lépp ci élevage la dellu. Élevage wu fas, élevage wu xar, élevage wu ganaar, élevage lu mun doon, Yàlla moo ma nattu ci ne élevage mooy sama bëgg-bëgg. Donc képp kuy def ci lu koy développer rek damay jàpp ne man ngay liggéeyal. Lu ci nit taxawee it, incha allahu rabbi dañ ciy bokk ànd ak moom, lu ñu ca mën ak lu ñu ca mënul dañ ko ciy def pour ngir Yàlla ak réussite élevage. Te ñu jàpp ne nag Renaissance africaine bi nga xam ne Papis mu ngi koy organiser depuis bientôt quelques années, et chaque année mu répété ko, boole ci les pays limitrophes yi nga xam ñëpp ñoo seq Afrique, bokk benn po mu ñu nekk muy boolu course hippique. Chaque année bu ko defee ñëpp ñëw ci, wax dëgg Yàlla duñ mun lu dul encourager ko, bég ci, ndax aussi mbir bu nekkee ci réew am ñu am initiative génnee ko hors de nos frontières, dem jëli ñeneen ci biti, wax intégration africaine. Je pense que loolu mooy bëgg-bëggu képp kuy sénégalais, képp kuy africain. Je pense sa yéene mooy fexe ba Afrique unité am unité, Afrique ànd. Donc kenn ku nekk ci façon, ci compte bi, angle bi nga nekk nga koy defee. Moom ci angle ci fas yi la bokk nekk ak ñun, ci fas yi la koy defee. Donc dañ ko ci encourager, di ko ci taxaw et di ko wax ne aussi on est derrière lui. Wax dëgg Yàlla lu mu ci taxaw rek dinañ ci taxaw ànd ak moom, jàpp ci ba wax dëgg Yàlla bés bi rafet.
Mamadou Lamine, bëri na lu ci bees ren, ndax ñoo ngi wax ne dañ ko def PMI bi ca samedi ja ak ca dimanche ba, ndax loolu yaakaaroon ne bokk na ci li nga xam ne lu bees tàq la ci te dina mën a gën a yaatal course.
Waaw, PMI moom comme ni ñu koy waxee Diawara, ñun ñëpp dañoo xam ne que kenn mënul wax développement course ci àdduna te waxoo PMI, parce que foo mun dem ci àdduna bi PMI bi mooy doxal course. Je pense que fii ci Sénégal yàgg nañ ko di ko wax ne que le CNG pour que mu mun a yóbbu course fi mu ko soxla, wala en tout cas ñun ñi nga xam ay coursier lañ, pour ñu mën a yóbbu course fi ñu ko soxla, foog ñu arriver à organiser des PMI en partenariat avec la LONASE pour que vraiment fas yi mën a jógee fu ñu nekk jëm feneen. Parce que industrie boo xam ne li koy doxal en tout cas mooy PMI. Donc su Papis amee initiative dugal ko, man damay jàpp ne test grandeur nature la.
Bu ñuy yóbbu ci nekk bu ñu ko réussir, ñun ñëpp ñu xam ne que ah kon kat def bi ndek yomb na, yoon baa ngi nii. Vraiment ñu lance, ñu pousse le CNG à ce que mu fekk si leen, ñu ànd liggéey ci loolu pour que vraiment suñu course yi mën a développer dem fi ñu koy xaar.
Wax nga léegi jëm ci Afrique, ñi ngi ñëw, te li ci gën a yomb mooy pur sang yi. Wax nga ko ne it bu ñu fexe woon ba dem France jëndi fa wala ñu wuti fa pur sang yi nga xam ne nii yu jigéen lay nekk, comme ni ñu fi indee woon yu góor yi bu njëkk, loolu la ñu xalaatoon indi ko. Am na ci xalaat boo ci am ci li nga xam ne mooy wàllu pur sang yooyu, parce que tey Bamako ak Mali ak Soudan li ñu gën a gémboo mooy pur sang yi pour ñëw Sénégal, te bu ñëwee du ñu am benn problème ndax importé rek la ñuy nekk, te bu ñëwee rek dañuy daw. Yow lan nga yaakaaroon ne loolu lan la la war a jox sa xel?
Waa Diawara, man je pense que ñi ma nekkal ci course yi ñuy bokk di waxtaan xam nañ ne dama bokk ci ñi nga xam ne dama gëm ne dañu war a importer ay pur sang, ndax état bi bi muy xalaat ci ne dafay jëli ay pu étalon di leen indi au Sénégal, c'était pour développer la race locale. Idée première bi du woon course, mais idée bi moo nekkoon fexe ba fas yooyu mun a tëb suñu ay fas, ñu jur fas yoo xam ne seen dayoo dafay yokku. Te dama gis ne ñu importer ay pur sang ñun, parce que politique la boo xam ne dañ ko remettre en place dans ce pays, fexe ba génn ci wax ak état bi nga xam ne yéene moo nekkoon suñu race locale bi mën a gën a yokk, mën a gën a yokk seen dayoo, ba tax muy importer ay étalons di leen indi, waxtaan ak ñoom, ñu dem en partenariat, fexe ba importer ay pur sang gestante yoo xam ne état bi da koy subventionné. Su ñu ñëwee, bu ñu leen fi indee, vraiment dugal leen ci course yi, dana gën a yombal PMI, dana gën a yombal suñu dawal, dana tax ñu mën a viser dem en Afrique, dem au Maroc, dem en Afrique du Sud et même xalaat dans le futur dawali ba France, dawali ba Arc de Triomphe, parce que c'est possible, lu mën a nekk la. Et loolu pour mu nekk aussi, base de départ bi mooy fexe ba am ay pur sang gestante yu jigéen. Bu ñu ñëwee, bu ñu ëmbee, bu ñu juree doom yi bari fi, ñu dawal leen ci course, réforme yi day gën a bari. Te bu réforme yi gën a bari, gën a tas ci àll bi, politique état bi gën a gaaw, ndax état bi la mu bëgg mooy suñu race, état bee ko bëgg, mais ñu sénégalais bu ñu sañoon suñu fas yi gën a màgg, gën a ëpp doole. Du moment que nag li ñuy bëgg mooy suñu fas yi gën a rëy, gën a ëpp doole, ñu di ko jaar ci ay étalons yu ñu teg ci aara yi, nit ñi dafa dem di tëblu pour fas yi di yokk. Bu ñu ko dugalee ci course, réforme yi bari, tas ci àll bi, dafay gën a gaaw. Et suñu liñ ci li ci état bi di séntu, Sénégal yi di ko séntu, baykat bi di ko séntu, pour que suñu fas yi ëpp doole, gën a rëy, dafay gën a gaaw et dinañu yombal PMI, yombal ñu leen. Moo tax vraiment pur sang dafa jaadu tey mu bari Sénégal, dafa jaadu ñu di ko dawal ci course yi, dafa jaadu aussi ñu importer yu jigéen ñu fiy judd, ñu continuer dugg ci loolu. Je pense que daal lu yokk la, wax dëgg Yàlla, lu ñu am yaakaar la. Di ñaan Yàlla aussi suñuy autorité dégguñu, ànd ceeg ñun ba mu yomb.
Wax nañu ci pur sang bi ñëw gum fi war a ñëw, wax nañu ci li nga xam ne mooy loterie nationale. Wax nga ne pur sang yi dina bokk ci li koy gën a yombal. Wax nga ne ñu tasaaroo ci biir Sénégal dana nekk loo xam ne lu yomb la. Kon pur sang yi am na solo ñu indi leen ci. Waaye it bés bi 3 fan lay nekk, nekk journée culturelle, ndax maa nga cee dégg sax Wally Seck ak reer bu ñu war a reer. Lan moo indi laxas bu Wally Seck boobu? Nan nga yow sa njàng lan la ci def?
Waaw, man de li ma ci gis mooy, xam nga, événementiel moom événementiel la. Mbir soo koy def, je pense que esprit première bi mooy lu bégal nit ñi. Mbégte nag, fecc ak way ci la bokk. Waaw, je pense que invité Wally mu ñëw, parce que comme week-end la, mu ñëw bégal nit ñi, ànd ak nit ñi, ñu xaxataay, waxtaan, saafonte, ñëw gëj a gisee, am possibilité bu ñu échanger, am possibilité bu ñu waxtaanee, ñu xëy dem ci course ba dawal ay catégorie, nit ñi dellu noppalu, dimanche ñu dawal catégorie. Je pense que ça sera une première, parce que wax dëgg Yàlla man gisaguma fi course samedi dimanche, bien que nag ay xalaat la yoo xam ne nit ñi dañ ci faral di waxtaan, mais matérialiser ko, je pense que man ci li ma fekkee gum ci course, parce que yàgguma ci, maa ngi ko ci soo gis, et que c'est des choses à encourager, parce que suñu sañoon li Papis di def, ñëpp fekk si ci lu mel noonu, ñëpp àndandoo, ñu taxaw vraiment ba di am ay réunion, mercredi ñu mun a dawal, samedi ñu mun a dawal, dimanche ñu mën a dawal, parce que je pense l'objectif final loolu la. Moom nag comme jël na initiative anticipée pour commencer ko déjà présent, nañ ci ànd ñun ñëpp jàppale ko, taxawu ko ci. Bu jàllee mu nekk une réussite totale, bu ñu fi jógee ëllëg ñëpp mun ci dem, CNG bi dem ci, ñëpp dem ci, pour que vraiment ñu mun a gaaw a développer suñu ay courses. Je pense que daal loolu laa ci doon wax. Waaw, di remercier bu baax a baax nag Diawara, di sant, voilà, di gërëm ñëpp, Vraiment di ñaan ñëpp aussi ñu jàpp ci. Parce que comme ni ma koy waxee toujours, dafa am loo xam ne Papis Niang bu wootee, man kenn war ma ci jiitu ndax sama relation ak moom. Omar Bao kenn war ko ci jiitu ndax relation ak moom. Je pense que Maître Diagne ak ñi ci ñëpp, kenn ku ci nekk vraiment war nga ci mettre du sien pour que vraiment affaire bi am réussite totale, parce que bu réussir ñun ñëpp la réussir. Waaw, man nag dafa am loo xam ne je le dis toujours et je le répète, Yàllaa ngi dogal am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di boole. Papis Niang, Yàlla moo def que sama rakk la boobu, je pense que dugguma ci fas boobu, fas xewul. Omar Bao Junior, Yàllaa ngi def aussi sama rakk la, ku ma déggal la, yu bëri liyee nañu moom aussi. Ba tax na su ma sañoon vraiment suñuy yëkkati dara, ñun ñett ñooñu ak képp ku ci munti ànd, Jili Mbay bi nga xam ne également du fi jóg, Mbay Jën Mbay, ñun ñëpp ñu mën a ànd def benn bloc, ñoom Met Diagne ak, parce que course yi ñu nekk bëriwuñu, te suñ ci nekkee ñun ñi ci nekk bëriwuñu. Suñu bëggee réussir ay mbir, pour réussir ay challenge, il faut que ñu ànd def benn bloc, nekk dans l'unité vraiment pour que lépp lu ñu bëgg, parce que course dafa war a dépasser fi mu nekk, dafa war a am fu mu war a dem, te pour mu nekk nag il faut que ñun ñi ko seq ñu ànd def benn bloc, yanu ko pour yóbbu ko fi ñu bëgg mu yegg. Je pense que bu ñu àndee nekk benn rek, Yàlla mun na ko yombal, te dañu koy ñaan fu ñu toll. Ren bëriwuma tànk ci course yi, mais sama xel jógu ci, sama bët jógu ci. Acteurs yi ci nekk aussi, comme ni ma leen wax nii, li ma lii ak ñoom du ay fas. Tout le temps ñu ngi échange, ñu ngi waxtaan, léeg-léeg ñu romb wax ci fas, mais li ci ëpp du ñu tudd fas. Mais sori ma, soriwuma leen. Waaw, maa ngi seen biir toujours, di ñaan Yàlla nag Yàlla defal ñu réussite ci bëccëg bi ñu jëm. Vraiment Yàlla def ci ndam lu rëy rëy rëy, ba bu ëllëgee beneen taxaw, beneen taxaw, bu baree rek course neex.
Chaîne boo xam ne typiquement fas, loolu moo seen Gallo moo ko tax a jóg. Am na beneen bu muy indi boo xam ne xar rek moo ko tax a jóg. Kooku waajal nañ ko, mooy yaatal càmm gi. Kooku mi ngi ñëw, logo yaag yépp ngi ñëw. Loolu kenn du la ci jiitu. Moo tax nga bokk ci nekk sponsor leader ci li nga xam ne mooy seen Gallo. Tey seen Gallo seet si la, war nag nga gunge ko, mu gunge la ci li nga xam ne ci nga jëm yépp, rawatina nag li nga xam ne mooy bergerie Maktoum. Bergerie Maktoum nee nga sax minoritaire nga ci, waaye man mënumaa nangu loolu. Ca fas yi minoritaire, ca xar yi minoritaire, mënuñu ko nangu. Làqatu bi sori na. Léegi nag moo tax tey ñu seet si la. Yàgg nga ñoo jàppale, waaye ñu bëgg nga gën caa jàpp ba ñu mën a taxaw sunu taxawaay, taxawaay bu dëgër. Te loolu am nañ ci yaakaar ci yow. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo waral sunu jéego yi. Ñu ni tamit du ñu jóg ci di la gunge, waaye dañoo bëgg nag lépp lu ñuy defati bergerie Maktoum ne ca fang ak logoom ak xar yi ak fas yi ñu jàpp ci. Ndax it nag loolu moo ñu war ci diggante yow, ndax bu fekkee ne élevage ngay def la dale ko ca ginaar ba ci picc, bàyyi woo ci dara. Ñu ni tamit àdduna bépp diñu seetaan, war nañ ci ànd ak yow ba àdduna bépp xam ni ngay def. Xam nañ ko sax, waaye nag yaatal yàqul dara. Momadou Lamine, nan nga jàngate tey seen Gallo seet si bi mu la seet si pour ànd ak yow ci li nga xam ne mooy écurie Maktoum?
Waaw Diawara, comme ni ma la ko waxee léegi rek, bi ñuy wax ci Welcome Events ak course bi, li ma la wax sànq rek loolu laa ciy teg, mooy Seen Gallo dafa nekk chaîne boo xam ne tey jii soo ma nee dañu bëgg nga ñëw jàppale ñu sax, dafay xaw a nuru, parce que nit ak yëfam soo ko nee kaay jàpp ci, kaay jàppale ba ci, parce que da nga naan kaay jàpp ci lu ñu bokk. Waaw, parce que dama jàpp ne Seen Gallo ñun ñi seq élevage ñoo ko moom. Ñun ñi seq course hippique ñoo ko moom, parce que ba ñu koy door, je pense que course hippique moo taxoon, te course yi ñun rek la woon. Donc ñun ñi ko seq ñoo ko moom. Donc su ñee ma kaay jàppale ñu ci, dama naan kaay jàpp ci li ñu bokk. Waaw, te incha Allah rabbi liñ ci mën danañ ko ci def, ndax chaîne la boo xam ne su ma toogee man du ma dem course, jamono yëpp dew ma course, wante du ma raté course bi ndax Seen Gallo heure bu nekk maa ngi toog, lay xew ci course yëpp maa ngi koy seetaan. Dew ma ci hippodrome ba, mais fi ma nekk maa ngi koy seetaan. Voilà, donc mbir la moo xam ne wax dëgg Yàlla man non seulement dama ciy jàpp, mais damay woo vraiment suñu mbokk yëpp ñu ñëw jàpp ci, suñu xarit ñu jàpp ci, di ci jiital Omar Bao Junior na ñëw jàpp ci. Man bu soobee dinaa ci jàpp, Adama Sall dinaa ko wax na ci ñëw jàpp, na ci Sidi Ndew jàpp, na ci Met Diagne jàpp, vraiment Mbaye Diène Mbaye lu mu ca mën na ko jàpp, parce que kenn ku ci nekk am na loo mën ci chaîne bi. Parce que chaîne buy door soxla na matériel, soxla na ay moyens.
Soxla leneen. Donc je pense que bu ci kenn ku nekk ci secteur bi nga nekk jàppee rek, mun na dem fu sori. Am na ku nekk ci ay oto ci suñu biir, mën naa maye oto, joxe oto buy déplacer nit ñi. Am na ku nekk ci leneen. Ñun ñi di faral di tukki, mun nañ bu ñu tukkee romb caméra jënd, bu ñu rombee appareil photo jënd, bu ñu rombee leneen jënd. Je pense que ci noonu rek lañ ko mun doter mu am matériel bi mu soxla, te du laaj kenn ku nekk sax ñu naan kaay defee nii, kaay defee naa. Mais ay stratégie lay doon, ay tëralin lay doon yoo xam ne buñ ci àndee ñun ñëpp, je pense que fi ñu bëgg mu dem, Yàlla mun na def ñu yóbbu ko fa rapidement, parce que chaîne la boo xam ne nii am na solo ci course. Waaw, ba mu fi ñëwee xëy na yàggul lool, mais yéex dañu naan yéex na fee ñëw. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla noppal na nit ñi ñi nekk ci diaspora bi. Kenn ku ci nekk tey la naan fi mu nekk nii, man de course sa waay démb lii moo xew, man di ma seetaani lii, parce que dama naa ci ay jarbaat ku mel ni Baldo, ku mel ni Lino, muy Pape Thioune. Ndax dëgg Yàlla dañuy échanger ak man tout le temps, te ci seen galop la ñuy nekk. Bu course bi tasee rek ñu mën laa woo wax la ca xew, fas bi fi mu jaar, fi mu nangam, te loolu jafe woon na. Waaw, moo tax dañuy ñaan rek seen galop gën a yokk, gën a jëm ci kanam. Ñuy invité ñëpp ñu ñëw jàpp ci, dugal ci seen loxo pour que mu dem ba raw télévision yi fi nekk. Lu mën a nekk la, parce que télévision buy def élevage, buy def course, bu nekk ci càmm gi, bu ci spécialisé amagu fi. Donc c'est une première. Ñun ñëpp nañ ci jàpp, mobiliser wu, pousse ko pour wax dëgg Yàlla lépp lu ñu def ci càmm gi mu jëm ci kanam. Dinañu woo également suñu mbokk yi nga xam ne dañu nekk ci élevage xar yi, ñëpp nañ ci bokk jàpp pour que vraiment mu nekk outil boo xam ne moo ñuy tax li ñuy def ñun ñëpp mun a law ci réew mi, ñëpp mun ko xam, ñëpp mun ko découvrir pour dugg si ci. Diawara tey daf maa ñëw rek jaar fëkk ma wax, xaw ma lu may def, ma jéem ci li ma mën, mais wax dëgg Yàlla du ma ku tàmm di wax ci micro. Moo tax maa ngi jégalu dëgg-dëgg yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Tey nag ñu dalaloon ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Diop ci li nga xam ne mooy bergerie Maktoum. Moom itamit ñu waxtaan ceeg moom waxtaan wu yaatu. Dégg nga li mu wax, dootuñu ci dolli dara. Dañ koy gërëm bu baax, sant ko ci yombalal gi nga xam ne yombalal nañu ko, ñu fekk ko ci këram comme ni mu yombalee lépp. Tey ñu gën ñoo yombalal, ndax lii mu def ak ñun bëriwul sax ak ñu mu koy defal, waaye mu yombalal ñu lépp ngir bëgg rek lii nga xam ne ni mooy seen Gallo TV dem fa mu war a dem, ndax xam na ne wéttal la ci moom, waaye wéttal la ci biir réew mi, waaye wéttal la ci diaspora bi. Wax na ne moom yamul ci boppam ci jàppale ko, te li mu wax moo ci gën a leer, mooy ku for caméra indil ko, ku for li nga xam ne mooy trépied indil ko, ku am oto jox ko, ku am logistique, yooyu yëpp bu nu dajee, ndax ndimbal li ci loolu rek la jëm ak li nga xam ne mooy personnel bi ci ne. Loolu nga xam ne li mu wax du lu ñu ko laaj, moo nu ko gën a xam, ndax xam ne lii lan lay def ba mu jëm ci kanam. Kon noo ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, waaye nag di gërëm nag soxnaam su baax si nga xam ne moo koy gunge moom itamit, di ko wettali te di ko jàppale, Adja Marie Pierre, ndax it loolu mooy tax ñun seen samedi ak seen dimanche yi ñuy jël ci ñoom, su ko defee waxtu wu nekk ñu bàyyi leen xel, xam ne ñun tamit am na lu bari lu ñuy jël ci ñoom. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci seen Gallo TV. Alaaji Umar Diawara ak ki nga xam ne mooy doomam Ablaye Ndoye ak ki nga xam ne moom itamit mooy Alain Dembélé ñoo leen doon taataanal xibaar bi fii ci kër Lamine Diop, di ñaan Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci biir réewum Sénégal.